Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu, di jéggalu ci gëj gee déggante gi ak dugal gi, ndax ñi koy sàkk ci ñun bari na lool, te it ñu ami soppe yu bari yoo xam ne ndeysaan dañuy tiitaroo sopp ñu lool, te kenn ki la sopp rek jar na daw ba dee, ndax fukk yi la bañ. Loolu it tax ñu ñuy woo di ñu soññ bu baax ci mbir mii nga xam ne léegi-léegi dañuy jàpp, léegi ñu fatu, léegi ñu nekk ci liggéey bi tànc ñu ba duñ mën a def vidéo ndax liggéey jàmbur yi. Wax dëgg Yàlla, loolu nag ak sant Yàlla yéen a ko waral, ndax it wax dëgg Yàlla du nit ñi rek maanaam ñooy ñuy woo di ñu sant yi mbir, maanaam même ñi yëngu ci mbirum lasaar sax dañuy woo di ñu sant, di ñu delloo seeni mbir. Loolu it day gën a kii liggéey bi. Yàlla loolu it maanaam ak kent la, ndax ak woyofte la. Ñu xam ne nit ñi ku si nekk, maanaam mboolem ñi yëngu ci lasaar, ku si nekk soo soñoon lu nit ki di sant rek day antu, waaye Yàlla suñu borom mooy dogal mbir yi. Ndax li tax ma wax loolu mooy maanaam ñi nga xam ne ñi ëpp ñi nga xam ñu siiw ñu leen di tudd, bu nee ba jaaxle ci mbirum noob, woo giñ may woo di ma ci sonal, ci laa xam ne nag maanaam seen bëgg-bëgg toll na foofu. Am na ñu koy jàppee kucce nag, waaye damay jàpp ne du kucce, ndax nit ku nekk am nga ku la xamal, nit ku nekk am nga ku la xamal, te boo tëb rek xam dañ laa jàngal. Waaw, daa fekk ne ki la jàngal ka ñëw ci yow di la sant loolu la, xëy na ka la ko jàngal da koo gisut, yow la gis. Moo tax it ñu ngi sant bu baax nit ñi nag, moom dañoo féetale foofu rek ci mbirum nopp, waaye defe naa ne ci mbir mu mën a doon rek ku si jaaxle mën nga ñu seewoo muy ñëpp. Man mbirum keroog daam ko woo ne ma suñ mbir li nga dugaloon ci laa footballé ba dem final, waaye damaa ñàkk final bi. Ma ne ko loo gis dafa am nu muy tëddee. Football moom match bu nekk ak na nga koy xoolee, surtout final sax. Final maam loo final moom loo doon def benn nga ko war a doubler fukk. Ma ne ko même final boo doon tëjee, boo fekkee da doon tëjee sa kaay fa sekk fii moom final war nga ciy jéem a boole wala yadxulu jannata xataa yalijal jamalu, wala nga boole ci lii laa fi, wala maanaam mboolem xeeti tëj kaay yi rek bu dee final la, wala li ñuy jox góol bi mu tag ko, yu si bëri mu yaa xafis, yooyu yëpp danga ko war a def final. Ma ne ko waaye nag loolu li nga def nii ak cant la, def nga li ngay def ba am ci ndam, woo ma sant ma. Loolu tamit dina tax ñu gën a yokk suñu góorgóorlu. Ñu xamal ne muy football ak lu mu mën a doon, buñ ci jubloo soobu ci rek suñu borom mën nañu caa may ndam, ndax adduhooni astajib lakum te la in sakartum la azidannakum. Te saa yu ñu defee dara mu antu rek dañuy jàpp ne wax doomu aadama yi du ñun, li ñuy sant sax ñu koy def muy antu nga xam ne du ñun. Final boobu mu demit du ñun, lépp mbir dañ koy teg ci loxo suñu borom. Ñun mënuñu daara, yoruñu junne, du daara, lépp Yàlla la, te Yàlla ñaakaar ndax turam yee mën lépp. Xul adduhoo laaha wa adduhoo Rahmaan. Ba tax na tey ñu indi leen nopp boo xam ne xaw ngeen ko miin, miinu leen ko, ndax nopp bi ñu bari yàgg nañ koo dégg, muy noobu Faatiha. Boo dee ba ci wàllu daal nga def fa ximaar, waaye tey defe naa ne ximaar yi wuute na, ximaar yi wuute na. Tey noob gi wuute na ak noob yooyu ngeen di gis, wuute nañ lool. Ndax bii am na si loo xam ne du ma ko bind, ñuy jàng danañ ko xam. Ci misaal maanaam boo bindee Faatiha nga def nii kun bismillahi rahmaani rahimi salallahu salallahu ala Muhammadin. Léegi nga def comme mu defee nii alhamdu gi, comme alhamdu nga def fii taalib matluub, xam ñi la ko nit ñi xamee teew da ciy bokk. Alhamdu ba mu jeex mboolem kullu miim, kullu miim rek ubbi miim yi def ko nii, kullu miim dafa nii lillahi rabbil alamin.
Defaat alhamdulilah rabbil alamin, defaat taalib, parce que dama leen bañ vidéo yi di gudd. Taalib matlub bi nga xam ne def nga faatiha nii nag ba mat, ba mat, nga xam ne mim yëpp jeex na. Léegi ba àggee ca wala daalin nga, wala daalin, wala daalin gi rek mooy cool yi nag, maanaam lii di ko man faatiha ba mu jeex. Léegi ba ci wala daalin nga def nii. Wala daalin, wala daalin nga, amin. Wala daalin nga, xam nga wala daalin nga moo nekk nii léegi, wala daalin gi. Wala daalin gi rek moo ci cool yi. 245. 246, 7. Fii nga def ximaar, def ximaar parce que moo jàpp 248, 249 la ximaar jàpp. Xadat bi day tolloo fii. Ximaar gi tamit ci biir ximaar gi nii ngay def, nga def ci matlub, maanaam jëmmi fi xam nga fii taalib ak matlub nga doon def, maanaam sa tur yow mi bëgg ak tur ki nga bëgg mu topp la. Fii nag tur ki nga bëgg mu topp la rek, léegi ngay daal di dugal fii. Bala nga ko dugal day fekk dugal nga xaatim ba mu egg, parce que 248, 249, nga def 250, nga def 250. 2247 mooy nekk foofu. 2247 moo nekk foofu. Fii 2248, 2249. Nii lay demee. Maanaam lii wala daalin gi, wala daalin gi mooy mbir mi. Da nga def fii daat gi. Boo paree nga jël ginaar. Waaye ci biir ginaar da ngay jël ginaar nga rendi ko, jël bopp bi nga dugal, nga jël ginaar gi, jël lii téere bi dugal ko ci biir bopp bi, nga jël ginaar gi laxas ko perkaal comme ni ñuy laxasee néew, nga teg ko ci bant jullee ko comme ni ñuy jullee néew. Allahu akbar. Waxoon naa leen ne ko amoon ni muy gën a dem dinaa leen fi indil ay nopp yoo xam ne te yi ma yor nii yeneen yi may liggéey ko gën a garaaw fuuf, yi li nga xam ne moom laay liggéeyal moo gën a dansé sax, moo gën a dansé ci misaal. Mais bii képp koo am def nga ko di nga ma wone ma sëñ bi li nga dugal lan la, te xam naa ne maa ngi koy dugal. Leera ma dina am si sama yenn mbokk sëriñ yu ma woowaat ne ma sëñ bi lu tax nga dugal lii, waaye nag ni ñee ma topp dëgg Yàlla sopp ma te am cofeel ci man. Boo ko defee noonu ba pare, fekk ne fii nag ci biir miim gi, ci biir miim gi dañ ciy dugal limu matlub, maanaam limu ki nga bëgg mu topp la, boole koog lim bii. Muy 4399, moom nga koy boole arat koog lim bi nga xam ne kooku nga bëgg mu topp la turam, boole koog lim bi dugal ko ci biir ximaar gii. Boo paree nga wérd, bu fekkee ne nag dugal nga ko ci, def nga ko ci ginaar gi ba def sang ko, def teg ko ci bant, def ci perkaal, jullee ko ba pare, nga wérd fatiha 249, fatihatul kitaab, fatiha 249.
249 say jëkk siisun, yaa say jëkk siisun. Yaa say jëkk siisun ba pare, boobu gannaaw bi nga wér 249 Fatiha ba pare, yaa say jëkk siisun ngay wér. 2743, 2743 moo ngi wér di yaa say jëkk siisun. Say jëkk siisun mii nag nga xam ne boo bokk ci nopp bi, yaa say jëkk siisun mii ngay rab, ngay way, ngay waxtaan, nga bëgg sa baat neex, bëgg ñu déglu la, jëlal yaa say, nga bindal yaa say jëkk siisun, ah nga lem, nga jël foofu ndaw nga bind ko ci, xam nga tur bi dafa gàtt, nga lem ko ci doñu xorom, seex xorom bi di macc ak kayit bi, comme ni nga le programme laataa ñu lay woo wala ngay way, laataa nga yéeg seen, nga macc ko ba mu jeex. Bu jeex rek tamante nga yéeg, wala bu lekk boo ko maccee pare, bu lekkaat dara feeg woyoo ba pare. Billaahi wal kitaab, ku ko def di nga gis mbir. Waaw, loolu moom maa leen ko xamal, moom di nga gis mbir mu rëy a rëy rëy. Moom say jakk siisul mii day dox ci loolu. Wala nga jël ko arat ko, wérdu ko sa limu tur, nga yéeg way wala nga yéeg jàng ci loo ko defee rek, di nga ci maanaam di nit ñi dinañ la bëgg, dinañ di nga yëngal daal. Loolu gaa yi naan, loolu nit ñi naan di nga yëngal baas bi wala di nga yëngal pëjëm bi, loolu moo ci am ci kattanu suñu borom. Ñu leen di siyaare bu baax tey jéggalu te xam ne ñàkk jot gi la, waaye abonné yi fi mu toll ñu ngi koy gis, kontaan nañ ci. TikTok bi nag yooyu yëpp it ñu ngi ciy bég te xam ne xam-xam daal xamle la, ndax lii suñu borom mi ngi siy fay yaatal gi bokk gi ñu ko bokk ak nit ñi, même bu ñu nit ñi fayit suñu borom mi ngi ñu siy fay. Te it xam-xam mi ngi ciy dolli ko it, ndax di nga ci xamante, di nga xamante ñu bari ñoo xam ne xam-xam moo leen di boole ngeen xamante. Loolu ak sant la, te xam ne ñun ñoo bokk mbir mi yëpp. Képp koo xam ne laa sant liggéey mu tëla nga sant ñu ko, bu soobee suñu borom danañ taxaw ci seen mbir moom ba mu sotti, ñu continuer suñu liggéey. Waaw, ndax loolu it ak sant la. Ñu ngi ziyaara mbokk Kéemaan Wàllu TV yëpp, ndax li may wax ne maa mën nañ am nañ suñu sañoon dem toog jàkkaaroog nit ñi ne lii laay def, lii laay def, waaye dama ne ki la woon ba nga gis ak ki toog ne la mën naa lii, mën naa lii, defe naa ne kenn du leen tëkkale. Waxuñu nag duñ ko def, waaye buñ ko def it dina fekk ñëwal leen ba ngeen xam doy leen. Waaw, loolu moo tax jërë ngeen jëf.